Moo ngi noonu, comme ni ngeen ko déggee, mu nekk jàngat yu ama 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 am solo, waaye ay révélation yu pertinent, comme ni nga xam ne nag noonu la koy faral di defee saa su nekk moom Sa Ndiogou, muy def ay analyse yu am am solo, waaye ay jàngat yu pertinent. Li xew mën nañ ne semaine bi nekk actualité, lenn rek la li ci gën a fës te waral coole ba ñu baree bari génn sorti di wax, ba tax ñu ne kii di Farba Ngom sax maanaam malaanu kiiraayam fële sa Assemblée nationale boo wattuwul dinañ ko dindi ndax mën koo topp yoon jëflante ak moom. Ndax nag bu leen fàtte ne moom mi député la, te lii nga xam ne nag ñu ngi koy tuumaal fekk moo ngi nekk député, boo wattuwul liñ bëgg ci moom mën nañ ko bañ a am. Ba tax nag ñu dem Assemblée nationale ngir dindi li nga xam ne nag moo di mbalaanu kiiraayam. Mbalaanu kiiraayam moom Farba Ngom, 125 milliards yi nga xam ne nag ñoo ngi koy su tudd, coow li bari lool ba tax ay avocat am génn. Avocat am dégg nañ si ko wax sax ne kii di Farba Ngom bu ko yoon tegee loxo dina bari ñoo xam ne tamit dinañ leen teg loxo. Mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool. Mu mel ni yooye kàddu dafa gën a dugal kii di Farba Ngom ba mel ne ni moom daal kon setul. Waaye daal li ñuy bañ daal mooy ñuy teg ko loxo, ndax buñ ko tegee loxo ñu bari dinañu feeñ. Mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool nag. Dégg ngeen Sa Ndiogou kàddu yu am solo yi nga xam ne am na ko, amal na ko si, mu nekk ay analyse yu pertinent. Amadou Ba géej bu Pastef, dégg ngeen li nga xam ne nag daan na koy wax fële si Assemblée nationale. Waaye tamit kii di Badara Gadiaga moom day faral di def ay analyse fële sa jàkkaarloo TFM. Dégg ngeen kàddu yi nga xam ne nag yëkkati na ko fa ba mu tàngoon jër digganteem ak ki nga xam ne nag moo di Bouba Ndour. Coow la jotoon naa bari, Bouba Ndour di ko tontu, mu nekk ay mbir yu doy waar. Moom Badara Gadiaga nag li muy gën a fësal jamono bi mooy daal réew mi dafa war a am opposant, waaye opposant boo xam ne tamit dafay tekk gët ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci gouvernement bi, du leen may dara. Waaye tamit opposant boo xam ne tamit dafay gëm boppam. Nekk nag li nga xam ne moom la Badara Gadiaga gëm. Gëm na tamit réew mi daf ko war a am. Mu nekk tamit lu am solo, ndax jàpp nañ ne tamit am réew il faut mu am opposant, su ko defee tamit ñi ko jiitee mën a liggéey. Waaye nag dañu gis que ne ñii ñu fi fal yàgguñu fi dara, dafa guñu fi lu tax ñu leen di opposé yenn opposé yu metti yi. Sénégal yu baree bari gis nañ lu ni mel, moo tax nag ñu bëgg leen na bàyyi ñu liggéey, jër opposé yu metti yi ba si kanam a kanam, fii ak 3 ans, 4 ans jëm 5 ans yi nga xam ne nag dina fekk ñu matal seen premier mandat, ñu xool ba xam liggéey nañ wala liggéeyuñu. Waaye ak lu mën di xew moom teel na ngir opposé leen. Kaddu yi Badara Gadiaga, dégg ngeen Sa Ndiogou jàngat yu am solo yi nga xam ne tamit daan ko si amal. Mu ngi noonu di leen jaajëfal, di am mbégte saa su nekk si topp bu ngeen ñuy topp. Bu leen di fàtte abonné, di bës cloche de notification bi, la chaîne des patriotes. Yaa ngeen jëf, ba beneen yoon.